Bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Ak Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey bëccëg gu ñu jagleel martyr yi. Démb la woon ca Grand Théâtre. Yéen kaay bi di Walf Quotidien fa la dugg, xëy duñu dégtal ay kàddu njiital Pastef Ousmane Sonko ma fa newoon, xam le ne faw yoon def liggéeyam ci mbiru martyr yooyu nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan loru ci fitnay politique yi fi woon diggante 2021 jàpp 2024. Njiital Pastef yemu ca, ne ci jamono ji lu weesu weesu na, 2024 weesu na, waaye nag la ko del dese ci géew politique bi, maanaam élection yi ñu jëm, moo xam local ak législative ba ci présidentielle yu 2029, amul lenn lu ko mun a tere mu doon candidat. Xëy na da koy neex dong mu bañ caa bokk. Noonee la waxee démb. Ñaawlu itamit ni yoon di doxalee ci dossier yu bëree bëri. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien. Yéen bi di Le Quotidien, bëccëg googee sax la desandi li ñu dégtal li nga xamante ne réew mi ne dafa ne ci piège. Bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko, lu bari xew na fi, réewum Sénégal am gàllankoor ndax doxalin gu awul ci yoon. Bokk na ci sax wute nañu doxalin moom ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, ne loole nag warta dem sax ba féewale leen. Ousmane Sonko moo ni waxee. Bokk na ci ne nañu nangu position bi nga xamante ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye amoon na ko démb laata ñuy falu ci boppu réew mi. Bokk na ci justice beek ne nañ ko war a raxasaat ab bale bi raxasaat, ndax am na ci magistrat yoo xamante ne def nañu lu defuwul, ñooñee faw ñu remplacer leen, jële leen fi ngir yoon mun a def liggéeyam ci dossier yu bari, rawatina yu martyr yi nga xamante ne ba fii dañoo tàggatembe, kenn mënagul àtte jëme ci ñoom. Lu jëm ci élection yi ñu jëm, Ousmane Sonko ne bokk na ci bokkam googe sax dafa leer nañ ne xëy na mu neex ko dong mu bañ caa bokk, waaye amul lenn loo xamante ne mun na ko gàllankoor mu bañ caa dagan baatu askan wi, bu ñu sukkandikoo ci njiital Pastef. Yéen kabi di leen foo xëy ko déggal ne bu weesoo 2024, waaye nag li ko dese ci kanam, moom Ousmane Sonko xam la ne amul benn doomu aadama gu ko mun a tere mu doon candidat ci yooyu la wote. Candidature am wër na ngir mu doon candidat ci élection locale ak législative ba ci élection présidentielle. Parti bi di Pastef dina ci wone boppam, waaye nag ñaawlu na li nga xamante ne noonu la yoon di doxee, ne ki nga xamante mooy Yacine Fall, joon gi ñu denk wàllub yoon, def na kéemtalaay kàttanam, waaye nag yëf yaa ngi bañee ca mbañ a xaan ga. Bokk na ci wàllub yoon, justice ak magistrat ya fa ne, ñu bari ci ñoom defuñu liggéey gàcca war, ba tax na Ousmane Sonko ne faw ñu raxas leen, mun a jublu ci jubanti ak réewum Sénégal ci wàllub yoon. Mu ngi ko xamle ci bëccëgu ñu doon jagleel martyr yi. Ousmane Sonko discours na ca. Yéen kaabi di Les Échos xëyee discours geneen goo xamante ne jëm na ci commune économie bu Sénégal. Cheikh Omar Diagne xam le ne ci jamono ji koom-koomu Sénégal demeetu ni, na sax na lool. Méttitu nag nañu xañee askan wi bourse familiale yooyu nga xamante ne lim bu takku ci ay njaboot ñoo ci doon cëru. Nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko xañ ko askan wi, loolee du ngeneel. Dikkat na métitlu ni BTP bi bindoo ci nguurug Macky, nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, BTP gaa ngi nasax. Loolee nag itamit nguur gi war ko gëstu ngir mun ko dooleel. Bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Omar Diagne, ne lu bari ci réew mi doxul te nguur gi war naa def kéemtalaay kàttanam ngir mun koo doxal ci jamono ji. Sas na ko njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Yéen kaabi di Sud Quotidien dalal keneen koo xamante ne àdduna ci koomub Sénégal, El Hadji Ibrahima Sall, économiste, xam-xamam màcc jëm ci wàllu koomub Sénégal, jàpp ne faw ñu changé doxalin, soppi doxalin bu ñu buggee moytu lu bare bari, ndax ci jamono ji ñu bari ci askan wi daanaka xàmmeetuñu seen bopp ci réew meek na muy doxee ci wàllu koom. Lu bare bari moo ci sooxe, jot nañu jubbantiwaat ko ngir dooleel koomub Sénégal. Koom googe nag ñëpp ci war a dugal seen loxo ngir Sénégal mun a jur naataange, bu ñu sukkandikoo ci El Hadji Ibrahima Sall di économiste biir yéen kaabi di Sud Quotidien. Am keneen ku joxewaat xalaatam ci tolluwaay réew mi, waa Grand Place xëy ko dalal, bokk na ci di Alioune Sarr mi jiite Àndandoo ngir Sénégal. Googule alliance ne bokk na ci la mu gis mooy Sénégal bu buggee yokku, nañu fexe ba dooreel industrie bi. Industrie googee sax diwaanu Thiès de ci am pàcc mu yaato ci projet domaine industriel jëm ci wàllu stratégie bu Notto Diobass. Moom Alioune Sarr gis ne sénégalais kenn ku ne war ca yox yoxi, nañu dugal suñu loxo ngir Sénégal mun a jëm ca kanam ci wàllu lu bëree bëri. Bokk na ci maire bu Notto Diobass xam le ne sax mbéy mi war nañ ko mun a dooleel bu ñu bëggee yegg ci béy dundee, fexe ba njëgu ceeb gi mun a wàññeeku, faw ñu beral loxo mbéy mi, gën ko kàttanal. Feebar faju yi tamit, askan wi daanaka bu ñu bëggee faju mu yomb ci ñoom ci anam yi gën, dooleel njàng meek njàngale mi. Ay kàddoom ci.
Waa Grand Place mu ngi ci yéenekaay bi di waa Grand Place. Réew mi quotidien xëy réew meek wàññeeku gi nga xamante ne am na ci njëgu carburant bi. Yéenekaay bi nguur gi jëfee na li ni mel, ndax super carburant bi natt nañ ko léegi, litre gaa ngi jar 920 francs, bu dee gasoil bi 680 francs. Yéenekaay bi moo ñu ko yëggee. Turbine nag am ci taxaw seetlu ne Sénégal ak fa mu xayma njëgu carburant bi daanaka gën naa cher lool ci Afrique. Yéenekaay bi di Turbine moo ñu ko yëggee. Ca toolu xel kom ya, yéen bi xëy na ca xam le ne ñu ngi toll ci mbàccum gerte gi, am ñu bari ñu ci béy seen waar foofe ca xel kom. Yéen bi ne ku demee ni Mouhamadou Lamine Dione bu Bambey daanaka fës na lool ci mbàccum gerte googe ngir jëfe ndigalu sëñ bi. Mu ngi ci yéen bi di Turbine. Yéen bi ne jëfe na la mu diggee woon moom Déthié Fall, jor ngi ñu dénk wàllu infrastructure, xam le woon ne képp ku doxalul chantier yañ la dénk, na nga jàpp ne mun nañ la ko xañ ci lu gaaw. Loolee nag la jëfe ca diwaanu Mabo, foofee ca Mbirkilaan, yoon nga jógee Mbirkilaan jàpp Mabo. Chef de chantier gañ ko dénkoon daanaka doxalu ko num ko ware, ba tax na mu sas Ageroute ñu nangu chantier googe jox ko keneen. Yéen cabinet yarga tàmbale naa dal ci chef de chantier yi nga xamante ne dañuy yox yoxi ca lañ leen dénk, ñu war ko yeggale ci waxtoom, te loolee du mun a sotti. Mu ngi ci yéen cabinet di Source A. Yéen cabinet di Record xëy duñu dégtal 3-0 goo xamante ne AS Pikine jot na ko daan démb Guédiawaye Football Club. Yéen cabinet match gu neex tënku ci fair play, ndam googe nag jëmmalaat AS Pikine ci jamono ji. Yéen cabinet di Record di ñu dégtal mondial 2026, daanaka derby la amaat na ci bile mondial, Sénégal ak France. Yéen cabinet ñu xamal ne 16 ci weeru juin daañu football ca New York, waaye nag ñetteelu match gaynde yi ca Canada lay amee. Yéen cabinet di Record xëy sampap laaj: Sénégal France bi la yoon, kan mooy gagné? Ndax bu ñu fàttalikoo mondial ga woon, Sénégal jotoon na noggatu France 1-0, ndax daana ko tollantiwaatam déet wala boog France day fayu? Laaj gu sampu la, tontu gi dañ ko am ci mondial 2026 ca États-Unis ak Amérique. Yëma fu ñu jeexale xeetu yéen kaay tënk la woon, incha Allah dañ ci dikkaat na mu gën a yaatoo. Mbokk yi, lu nuyoo tàggoo tàggatoo jot na ci xibaar.
Touré andil leen café Sifaawu Joni Joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, coli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle, di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café Sifaawu Joni Joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog 70 maladies lay faj ci sa yaram. Cheikh Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tax nekk ci biir.
Li ma ci gën a neex mooy si faawu Joni Joni andil na leen lu ñëpp doon wër, lu ñëpp soxla, mooy céréale magique si faawu Joni Joni bi nga xam ne boo koy jëfandikoo da ngay dund expérience bu unique à copie vitamine, un produit 100% bio naturel. Si faawu Joni Joni andil na leen céréale bi nga xam ne vitamine 100% la lay may, baax ci góor ak ci jigéen. Yow mi góor, da lay may cawarte, renforcer say muscles, yokk sa endurance. Pour yéen mi jigéen, da lay jox lu ñu naan développement des hanches, jox la forme bu mucc ayib. Kon céréale magique si faawu Joni Joni bii moo jara wër.
Ousmane.